À l'entrée et à la sortie. Mu doon lu ma d'accord, mais maître Moussa Sarr mi war a dem défendre loi bi, mun na xëy dugal fa benn amendement ne nañ ko dugal président de l'Assemblée, président ki, te duñ ci mën dara. Muy benn. Mën na ne proposition de loi bi, il faut la rendre rétroactive sur les 2 ans. Muy ñaar. Te boobaa day jàll. Bu jàllul wala buñ ko rejeté, ñu demaat Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel newaat leen: eh, vote bloqué, c'est en toute loi, kon seen loi bi baaxul. Loolu lañ defoon ci révision constitutionnelle bi, parce que dañoo ñëw bañal gouvernement bi vote bloqué, ñu dem Conseil constitutionnel ne leen li ngeen def baaxul. Kon moo tax may la, du point de vue institutionnel, du point de vue technique, du point de vue juridique, cette assemblée, Diomaye tas kook ñàkk koo tas moo yem, mënul tere gouvernement bi def lu mu war a def.
Mais bu ñuy wax ci waxu déclaration de
patrimoine.
Déclaration de patrimoine, Madiambal Diagne qui soutient toujours que Ousmane Sonko am na xaalis. Benn ñaareel bi aussi tamit, moom daf ñu xam loon ni juste bi ñu ko doog a installé à l'Assemblée nationale, semaine bi ci topp dina dem ameel li nga xamante ni moo di déclaration de sûreté. Gisaguñu lu ni mel am. OFNAC tamit moom mi ngi wax ni dina fësal, publier liste ñi nga xamante ni jot nañu amal seen déclaration ak ñi nga xamante ni amal guñ ko.
Waaw, dafa am ñaar. Sunu loi dafa am loo xam ne constitution moo ko jagleel président ci déclaration de patrimoine, leneen li loi moo ko jagleel ñëpp, toutes les autres assujettis. Article 37 moo ne président de la République, bu ñu ko falee, dafa war a def déclaration de patrimoine. Ñoom député yi, proposition de loi boobu noonu lañ bëgg a dugal pour ñu dolli ne président buy génn dafa war a def déclaration de patrimoine. Man nag ma d'accord ci Penda, parce que Abdoulaye Wade, ba muy dugg, def na déclaration de patrimoine, ba muy dem defu ko. Macky Sall, ba muy dugg, def na déclaration de patrimoine, ba muy dem defu ko. Mais dama bokk ci ñu jàpp ni waruñu ko yemale ci président, dañ ko war a tas ci ñëpp. Je suis d'accord, mais à condition qu'on l'élargisse à tout le monde. Loolay benn. Maintenant, ñeneen ñi nga xam ne dañoo war a def déclaration de patrimoine, loi moo ko tënk. Loi moo ne képp ku ñu dénk alalu réew mi lu ëpp 1 milliard de francs, yoon la buñ la falee, 3 weer yu tege bañ la falee nga def déclaration de patrimoine. Te ba ñu la wàcceewee, 2 weer yu tege si bañ la wàccee nga defaat sa déclaration de patrimoine. Loolu tamit loi moo ko tënk. Mais problème bi mooy ñeneen ñëpp, bu génnee président de la République, kon président institution, président, premier ministre, nangam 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 nangam, ñeneen ñëpp bu ñu defee seen déclaration de patrimoine, on ne le rend pas public, on ne le rend pas public. Mais xam nga nag lu ma leen di wax, Madiambal ay waxam jalu muus la, da ngay weddi rek, waaye da ngay dem ba ci biir gis. Gis ngeen fan yii, yéen a ngi fàttale ko ba président de la République soog a ne jàbb ex, ñu dem jël hôtel Azalaï, xam nga dëkk fa, après jóge fa dem hôtel King Fahd.
Am na ki Cheikh Oumar Diagne wax tey de.
Confirmé na lu Madiambal waxoon.
Falaa doon bëgg ñëw, mais ba si loo may siifee lii.
Confirmé na, moo tax may leen Madiambal waxam jalu muus la, da ngay weddi rek. Waaye
Cheikh Oumar de nee na moom bi ñu ko falee, jox nañ ko facture bu toll ci 200 millions.
Mu ne fay ko.
Parce que nee na moom président Diomaye, bi mu gagné élection ci saa si, waa GIGN dañ ni pour sa sécurité, fi mu dëkkoon mënuñu ko protéger foofu, nañ ko dem loger hôtel.
Mais loolu
Waaye nee na bu mu demee hôtel, Ousmane Sonko ak yeneen jege ñaan tam, ñoom tamit dañ demoon nekk ca hôtel ba, du li nga xamante ni moom moo di facture bi nga xamante ni yokku na ci 200 millions.
Mais loolu Cheikh Oumar Diagne wax, ñun xamoon nañ ko, parce que effectivement président de la République, këram fu mu dëkk Mermoz, munoo ko sécuriser.
Dëkk bu nekk ci quatrième sous-sol.
Munoo ko, munoo ko, munoo ko, munoo Mais yow Penda, yéen ñoom Penda, ñoom ba ñu demee Azalaï, gisoo leen ñuy photo wu si buffet yi ak yooyu, parce que xamuñu ko woon, ndeysaan, dañoo xiifoon, musu xamuñu ko woon, xamuñu woon hôtel, xamuñu woon noos.
fay facture 200 millions.
Moo tax ba ñu toogee, xam nga Idrissa Seck, ba Ablaye Wade faloo, dafa waxoon nos soucis d'argent sont terminés. Mais ñoom tamit foofu lañ tolloon, maanaam lu ñu daan gis, ñu si daan fantasme yépp, moom la ñu am ci noonu. Moo tax xoolal, ñoom ñëpp ñu dem juuxu président de la République la ñu war a sécuriser, ñu mujj si facture yu 200 millions.
Vraiment.
Parce que xoolal, ku nekk bëgg na jël néegam, ku nekk bëgg na toog ci biir néegam di commander, te xamuñu ni room service ci hôtel dafa seer. Dem hôtel, ñu ne la hôtel kay moom nuitée garaawul, mais buñ la ñëwee, xam nga waa hôtel dañuy muus, dañuy jël bar bi, restaurant, xam nga frigo bar bu fa nekk, saa yow tijjee benn naan rek, boo ñëwee fekk ñu roofalaat la beneen. Mais boo jël dañ koy noté. Et ainsi de suite, ainsi. Donc Cheikh Oumar Diagne lu mu wax noonu, Madiambal ba mu ko waxee dañ ko weddi woon. Moo tax may la Madiambal ay waxam jalu muus la, da ngay weddi weddi, bis jot ak ñëw ñu ne ko salaamaaleykum sëñ bi kaay. Kon nag moom mii toog nee ñu Sonko déclaré na, nee na xaw ma 4 millions la am. Ah, man de maa ngi xaar ba ñu weddi. Waaw, maa ngi xaar ba ñu weddi. Maintenant nag, OFNAC mii ne day génnee liste ñi déclaré wul seen patrimoine. Loolu tamit loi la. Nee nañ ku bañ a déclarer sa patrimoine, dem nañ ba sanction pénale war la ci fekk. Loolu it loi la. Maintenant nag ñu ngi xaar. Maintenant nag waruñoo toll foofu, ndaxte képp ku jël charge publique, na nga nangu lu ànd ak charge publique yi nga def ko, ndaxte dinañ la lëj mat, dinañ xool foo dëkk, dinañ xool loo am, dinañ, c'est tout à fait normal. Parce que lu ñu ci jublu mooy boo jeexalee sa mission, ñu xool ndax yow li nga jot a am ci diggante boobu ndax jéggi na daye ba ñuy njortu ni da nga ko jëlee ci li nga doon liggéey, wala tu as fait convenablement ton travail.
Alors ci ba tey ci session extraordinaire bi, Thierno Alassane Sall, l'Assemblée tout à l'heure, moom jàpp na ni session bi tappaleel képp la. Ndax lu tax mu wax loolu? Nee na li jiitu mooy fonds politique yi daanaka dafa am te suivre li nga xamante ni moom moo di procédure normale bi, ndax nee na fonds politique yi dañ ko daal di dugal ci li nga xamante ni moom moo di budget bi. Nee na loolu moo taxoon sax Ousmane Sonko amoon sañ-sañu wax ni képp ku tudd fonds politique yi dinaa la yóbbu ci kanamu yoon, parce que nee na xamoon na ni ku mu yóbbu ci kanamu yoon doo am moyen pour prouver ko, parce que fonds politique yi dañ ko daal di dugal ci li nga xamante ni moom moo di biir budget bi. Moo tax mu jàpp ni fonds politique yooyu daal dëppoowul ak yoon, ba sax employé ci yeneen ci ay termes. Waaye tamit yemu ci, jàpp na ni bu fekkee session bi li ko tax a jóg bokk na ci exercice de transparence, nee na li ko jiitu mooy oto yi nga xamante ni jëndoon nañ ko jox ko député yi, ñu xam li nga xamante ni loolu mooy mujjantal. Te yoo xam nga coow oto yi moom sa sab coow la.
Man mii, man de du sama coow, man de du sama coow, c'est coow semi analphabète bi la. Waaw, xam nga boo déggee ma naan semi analphabète, moo tax après da ngay xam ni boo waxee nit ñi dañ naan da ngaa bañ nit ki, mais du bañ. Yow ndoo mën a toogee xool réew mi yëpp, nga naan Sénégal yëpp kenn moo fi gën, kenn moo fi nit ku baax. Xanaa lu mu bon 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 nga nangu ni sa baay ku baax la. Man de bañu ma, man de man sama baay heureusement que du mandikat, du taxawaalukat. Bu doon mandikat sax dama jàpp ni moo gën ci sama, moo gën ci bàyyi. Bu doon mandikat la, damay jàpp ni moo gën ci bàyyi. Waaye nag ma xool nit ba seppali ko ne moo gën, moo ma gën man garaawul, moo gën sama baay, moo gën sama maamu baay, moo gën tam. Te yow ñu ne la yow si ci askanu Alburi Njaay nga bokk.
Am na ko jël foofu de.
Ah.
Am na ko jël foofu.
Ñu ne la yow ci askanu Alburi Njaay nga bokk.
Koo jox lumière.
Penda yow, Penda yow cay maam ya bokk ca ngeer fa, xam ma ndeer fële.
Ca Dagana.
Ca Dagana.
Waaw.
Ah, da nga koy ndamoo de.
Ah, man ci nag ci bu famille buur yi laa bokk.
Ah, voilà.
Date yàllaay sama maam.
Kon nag jeex na.
Maa la ko wax.
Kon nag di nga nangu.